Woy bi ñëpp a ngi koy reprendre, ñëpp a ngi koy challenge. Ah, mu nekk aussi woy bu am solo, bu neex quoi.
Bien sûr Bessel, ñu koy may téléspectateurs yi, waaye tamit di ko may les internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Groupe Safari, Maria, Defa, Khadija, heure bu ñu génnee indil ñu lu bees, waaye heure bu ñu génnee indil ñu style bu bees ci ni ñuy sañsee, leur façon de faire ak également ni nga xamante ni moom la ñu def comme ay thèmes. Bi yoon nag ci feeling ba la, ku nekk ak li ngay sentir, ku nekk li nga xamante ni moom ngay dégager. Je pense que nekk na woy boo xamante ne tiktokeur yëg nañ ko bu baax, ndax gis nañ ci ñu bëri ñoo xamante ne ku ci mel ni Nabou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci biir vidéo bi. Mu nekk une très belle réussite. Encore une fois ñu leen di féliciter, Bessel.
Comme d'habitude, saa yu ñu génnee benn titre rek, dafay nekk loo xam ne voilà, day def boom, nit ñi ñëpp dañ koy apprécier, dañ koy daal di bëgg. Et yaakaar naa ne woy aussi nit ku nekk loolu nga ci wut. Xam naa ne nag du ñàkk bés dinañ leen mës a dalal si suñu plateau bi, incha Allah rabbi. Kon rek ñaatam noonu la ñuy dem rek daal di dem seeti kan beneen artiste.
Dañuy dem léegi léegi, comme ni nga ko waxee rek, Bessel, daal di doxantu. Safari la ñu jóge léegi, kon bu ñu neexee ñu daal di doxantu rek dem seeti keneen.
Aïda Samb.
Aïda Samb xew ci jamono, moom itamit indil ñu ay thèmes yu bees.
Moom temps yi mu ngi vacances, ah, mu ngi Londres ak sa grande sœur et son mari. Bu nekk aussi lu am solo ex li nga xamante ne moom la nekk di dund actuellement. Dañuy dem seetaan clip bi rek dellu si waat comme ni ko ñaatam waxee.
Diggante lépp ma ci neex ni ma la bëggee ñi le ëpp naa sama.
Comme ni ma ko waxee woon rek, nee naa leen lépp lu nit di def rek, il faut mu ànd ak mbëggeel, ànd ak bëgg-bëgg, parce que loo bëggul moom mënoo ko def.
Dëgg la Bessel, di souhaiter un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour. Àndandoo ak yéen Aïda Samb, àndandoo ko du Dip Dundu Gis J'y arrive way également. Mu nekk woy boo xamante ni boo ko génnee période bi dafay dal, ndaxte été la ñu nekk. Et puis gis ngeen duo bi, duo boo xamante ni du ñu ni gulet, parce que c'est pas la première fois que Dip di def duo ak kuy def mbalax, mais également Aïda Samb naka noonu. Donc ñu gis ni également nit ñi bëgg nañ ko lool, rawatina ñi nga xamante ne nii actuellement ñi ngi en vacances. Donc ñu ngi leen di wax rek, di leen encourager, féliciter leen. Comme ni nga ko waxee également, woy bu mën bu nit mën a déglu di ko yëg ci biir xol.
Waaw, ci te mu ànd ak xam naa ne moom heure de sieste, xam nga rek woy bi moom nga teg ko dafay daal di neex lool.
Ah waa ñi ci plage yi nag foo leen bàyyi?
Mais loolu la, mais xam nga mooy heure de sieste bi rek, yenn heure yi, parce que woy bu nekk aussi dafay am temps wam, am heure boo xam ne nii. Waa période, voilà, ak heure bi boo ko fa tegee Enjoy bu baax a baax.
ci nga ko gën a mën a enjoy.
Donc xam nga boo nekkee plage peut-être doo ko mën a enjoy comme ni nga ko bëggee. Mais bon, peut-être heure de sieste à la maison, tout est calme.
Mais nag la boo xamante ne c'est un peu rythmé par rapport ak li ngay wax noonu, parce que man déjà bu may sieste damay bëgg son boo xamante ne du bëri son bi doo ko dégg.
Son yu doux yooyu.
Doo ko dégg. Xam nga ñun kon dañu jaar ci Michael Souma, dañu jaar ci Michael Souma, donc dañuy bëgg jazz un peu, un peu de soul, un peu de folk, mu jëm la loo xamante ne da nga koy dégg, doo koy dégg bu baax.
Boobu day fekk nga bëgg a nelaw, waaye koo xam ne ni moom bëgg a nelaw moom. Xam naa ne Waaw, mu ngi noonu nag.
dara du la kii. Oumar Ndoye xam na li may wax, c'est son anniversaire aujourd'hui. Oumar Ndoye, ñu ngi àndandoo ak yow ak ñi nga xamante ni yépp tey la seen anniversaire, di leen wax dund leen, wér leen bu baax a baax, bon anniversaire. On va poursuivre, Bessel.
Ok ñaatam, comme ni nga ko waxee rek, fa la ñuy jaaree daal di dem Tambacounda, di nuyu donc à toute la famille Baldé. Ah, sama doom yooyu ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Bu ma limee rek damay jóg, mais jox naa ko taaw bi, sama turandoo yaay, ah, Asset Baldé. Donc maa ngi lay nuyu, di nuyu tamit kooku di Patexe Diouf dem ba ñaaxar nag, ndaxte ku la may jabar moom ñooñu amoo dara loo leen defee. Diouf a ñoxo bàyyi ma xee sim naan na baax a baax na bu madame Baldé, moom it ma koy nuyu, daal di nuyu madame Baldé Aïssata, madame Baldé Awa Koli, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal rek. Ñaatam, dañuy dem seetaan beneen clip rek.
Ñu seetaan beneen clip nag, ñu dellu siwaat ba daal di nuyoon teg waa Mbour, ndax démb jigéen ñi am jom def nañ fa programme bu am solo. Demba Guissé, je pense que moom la ñuy teg de ah.
Waaw.
Dellu siwaat ay ca.
Man jëmm ji nara yàq sama life, ngir Yàlla ñëwal sama wet. Xool ki ko jege mooy ki ko gën a neex. Bébé ki yéeti wali comme guerre, yaa leen mën fuuf, yaa moo rek ci rafetaay. Sa xol moo yaatu baraw Grand Théâtre, car machallah je touche du bois. Te rafet dafay nuru baax. Baby kaay kaay waay kaay, dañu war a dund freedom. Baby kaay kaay waay kaay, dafa war a mel ni chocolat. Aka jongoma aka rafet ki wara kon ne leen ka Yow ak ñi mënul leen méngoo. Bokk leen catégorie, kon mënu leen léewtoo. Dafa mel ni ñi bisu boole woon ak pendo. Kaaro kaaro, yow amuloo fi benn morom. Baby kaay kaay waay kaay, dañu war a dund freedom. Baby kaay kaay waay kaay, dafa war a mel ni chocolat. Aka jongoma, aka rafet ki kon ne leen kaay doomu jàmbur waaye ne leen kaay. Aka jongoma, aka rafet ki kon ne leen kaay doomu jàmbur waaye ne leen kaay. Min Demba Guissé asko mamam nana Fuuta pete jeeri pende njur waalo.
Merci Demba Guissé moom tamit si kilibam bi moom xam naa ne moom ko fulɓe mbiyata aɗa yiiɗi jikki jikki noon aduna ko jiiɗa foof ko jikki. Eɗen calmina no fewi, mbiɗa salminen kadi Pendo Guissé. Pendo, meɗen namdoma mate aɗa e jaam ñatam.
Ñuy nuyoon teg ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Soppee Demba Guissé yi bëri nañu, ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, ndax bu ñu fàtte ne bi mu jugee tourné yàggul. Waaye bésal dañ ci jaare rek daal di ci nuyu jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi tuddee seen bopp la maison des femmes et des enfants. Démb ñu doon def lancement bi fële ca Mbour. International basketteuse Aminata Faye nekk ki nga xamante ne mooy présidente bi, sa maman Yacine ñu koy nuyu, waaye itam Massamba ma koy nuyu, Massamba Thiaw bu kudd. Jigéen ñooñu nag Bessel daf dañu dajale képp, ça fait 6 ans ñu existé, mais jigéen ñoo xamante ne la tey jii bu sa rangooñ tuuroo sa biir kër, kër googu ngay daw dugg, c'est-à-dire ñu defal la, mère bi defal la, waxtaan ak yow. Xale bi nga xamante ne day jàngi également te amul lu mu jëndee ay fourniture, xale bi nga xamante ne ay jafe-jafe di jooy, ñu koy torture wala dara, mu am lu ko metti, foofu la koy jooyee. Ba tey jii ñu dem ba nga xamante ne jigéen ñooñu dañuy amee seen financement wu bopp, di def ay di liggéey, di def ay transformation, ay jus, ay savon, ay eau de javel. Yooyu dafa nekk loo xamante ne moi je pense que dafa am solo ñu leen di tatagal, dafa am solo ñu leen di nuyu Bessel, ngir encourager ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi dund lu metti te ba gëmatuñu. Am na ñoo xam dañu dem ba découragé.
Waaw, dañuy am
parce que jigéen buy waaw buy daan dooleem du xaar ku ko defal.
Déedéet, déedéet.
Jigéen buy daan
dañuy dem sax ba dootuñu gëmati seen bopp. Dañuy foog ne donc si ñoom la problème bi, ci ñoom la, mënuñu réussir dans leur vie.
Exactement.
Tellement que problème ak li ñuy accumuler. Moo tax genre yooyu noonu dafay daal di am solo ñu jàppalante. Parce que tamit nit ko am problème ku ne bëgg nga ku la soulager, bëgg nga ku la defal.
Joxaat la.
Waaw.
Joxaat la force.
Force, effectivement, pour nga mën a jóg, nga xamante ne tey yow du problème boobu moom moo lay tënk. Il faut que nga am tout le temps, moo tax tout le temps je dis que
suñu mbokku jigéen ñi am na ñoo xam ne Bessel dañuy dund loo xam ne dañuy defe ni àdduna fa la yem.
Mais ñaatam aussi dëgg la, fa la yem, mais nit ku nekk da ngay ànd ak ngëm-ngëm.
Dëgg la.
Waaw, ngëm-ngëm lu am solo la. Parce que tamit nit bul am problème rek daal di xaddi. Parce que nit ku nekk sa destin mënoo ko échapper, fi nga war a jaar ala kulli alin ci métit lu mu mënta doon da nga fay jaar, da nga koy décorer, parce que kenn rek moo mun a faj aajo yi, mooy suñu borom.
Da nga fay jaar,
Gaa du wàcc directement, mais dina la booleeg ay nit yoo xam ne ni tey comme ñi nga wax ni fa ngay jaar ñu defal la, fexe la ba nga fàtte loola sa problème. Mais nit lu la mënta dal ci àdduna rek, bul décourager, bul wax ne Réussir ou je pourrais pas.
Ngëm-ngëm bi, ngëm-ngëm bi dafa am solo.
Non, dans la vie loo gis rek da ngay daal di essayer pour nga mën a de début boo gis nag dafay difficile.
Dafay difficile.
Amul benn début boo xam ne ni dafa yomb, dafay ñëw rek neex, loolu Yàlla mayu ko kenn. Donc nañuy góorgóorlu, problème bu ñu am rek nañ koy fàtte.
Dëgg la.
Xalaat ne Yàlla moo fi nekk.
Dëgg la, mais nag buñ la jàppalee, dolli la doole également, parce que bi ñu defee loolu également ñi ngi fa woon ñi nga xamante ne ñooy autorité Mbour yi, muy ki nga xamante ne mooy maire Mbour Maurice Sarr, Saliou Samb président conseil départemental bu Mbour, ak ñeneen ak ñeneen ay kilifa, Omar Sy mi nga xamante ni mooy honorable député, ak ki nga xamante ni mooy suñu SG ba ak ñi leen représenté. Xam nga loolu day Cheikh Issa, ñoom xam nga day dooleel jigéen. Jigéen dafa soxla ku ko dooleel. Gis nga bu ñu dooleelee kenn duñu àttan ci mim réew.
Waaw, xam naa des fois est-ce que tamit du loolu la ñuy xaw a ragal tuuti. Ñu naan ñi bu ñu leen dooleel à 100 %, mais nañ leen dooleel ci 75 % yi rek. Sama genre gi man boo ma dooleelee moom ii damay sax ay laaf yoo xam ne nii ku ko bëgg a buddi ku ne dina.
Gis nga nag góor ñi seen bopp keroog ñoom ñoo ko waxandoo. Parce que nga xamante ne mooy monsieur Saliou Samb, xam nga lu mu wax? Mu ne lu tax góor ñi soxor?
Ah oui.
Ci bi muy wax dañu mais pourquoi góor ñi soxor, dañoo dem ba dañuy siis jigéen ñi. Dañuy dem ba nga xamante ni. Donc daal jigéen ñi ñu ngi leen di encourager, di leen wax ni lu ngeen mën, mën ngeen ko, lu ngeen bëgg a def di ngeen ko def.
Non, jigéen amul lu mu mënul pour man ah.
Ànd leen ak fit.
Man jigéen amul lu mu mënul, te gis nga ñaatam jigéen rek moom moo am courage, mën a dékku, mën a muñ.
Voilà. Mi ngi noonu. Mën a muñ.
Parce que ñun lu ñu mën a muñ, góor mënu ko muñ.
Mais jigéen mooy kër.
Voilà.
Imagine déjà kër, yow yaa ngi toog mais yaa ngi yore sa téléphone di coordonner kër ga, man it may téléphoné di coordonner kër ga.
Est-ce que yegg na tey? Pourtant ñoo ngi nii di def plateau, te pour tey bu nekkoon góor mënul def loolu.
Di xaar añ bi pare.
Voilà, nga taajal ko lépp.
Mi ngi noonu.
Kon góor ñi, jàppale leen jigéen ñi rek, comme suñu borom ni mu ko waxee rek.
Jàppale leen jigéen ñi.
Ah, jigéen moom mooy àdduna, jigéen moom mooy société.
Jaarale ci
Et aussi ñun jigéen ñi nañu gën a xam suñu bopp, nañu xam ne ñun Yàlla moo ñu teral, Yàlla moo ñu valoriser balaa keneen di ñu valoriser. Donc nañu xam suñu valeur, xam fan la ñuy mën a teg suñu tànk, xam lan ak lan la ñuy def. Mais tout le temps que nañu fexe rek ñu amal suñu bopp, mën a doxal suñu bopp, mën a ñafeel suñu.
Dëgg la.
Waaye mu ñu ñafee tamit, bu ñu jël ci benn fan sotti ko yàq ko. Ñun tamit nag neexuñoo dimbali nag ñaatam.
Wala oui, ma soo defee, c'est-à-dire tey jii boo demee ba nga xamante ni mënal nga sa bopp, suñ la defalee nga defal sa bopp.
Waaw.
Tey jii góor bi da lay respecté bu xamee ni moom bu la defarulee nga defal sa bopp.
Non, jigéen sax warul dépendre ci góor.
Mais comme ni nga ko waxee léegi, mais comme ni nga ko waxee léegi rek, c'est-à-dire bu ñu ko defee ba pare, ba dajale, ba sonn, ba jaayi, ba dem marché, ba jënd suñu or, ba jënd lépp ba pare, mais bésal bu ñu ko jël yemale ko ci benn bés. Ak ñañu ko sañ a wax. Parce que aussi am na ñoo xamante ni loolu mooy seen plaisir pour def loolu, mais tamit nañuy xalaat ñi nga xamante ni comme ni nga ko waxee léegi
Non ñaatam balaa ngay def loolu sax, je pense que aussi y a le minimum bi nga xamante ne tey war nga ko mën a am. Tu dois avoir une maison boo xam ne tey Mooy priorité, nga xam nga ràññee lan mooy priorité ak loo xam ne du.
Priorité.
Waaye ñun dañuy am bénéfice léegi, lekk ko léegi, xalaatuñu nu ñu mën a def.
Suba buñ ne lee demalal sa bopp, nga joom mi taxaw ci kaw tali bi ni.
Waa kay, mu ngi noonu. Donc il est temps que ñu bañ a dépendre ci góor ñi, et c'est vrai que y a des femmes yoo xam ne dépendre ci benn góor. Donc ñun ñëpp jigéen ñi nañu bañ a dépendre, nañu bàyyi góor ñi di dépendre ci ñun.
Ci ñun.
Waaw.
Léegi nag Mao, comme sànq ba léegi ñu ngi lay woo, faale woo ñu, dañoo bëggoon nga may ñu rek benn Mouhamed ñaa ñu daal di dugg ci safar gi, wala bu la neexee tamit nga kiyal ñu ko moom. Ah, changé na ko de, tegal nañu Assane Ndiaye lii.
Waaw.
Aïcha, nañ dem Assane Ndiaye, mais préparé ñu benn Mouhamed ñaa, ndax depuis vendredi safar gi commencé na, 18 safar gi, ñu daal di àndandoog ñi nga xamante ni ngoon gu nekk ñu jox la nga lekk, jox la nga naan, jox la café Touba, defal la ci pain.
Ah oui. Mais man daal xam naa leen.
Macha Allah. Waaw.
Yàgg naa di naan café Touba, waaye café Touba bi ma naan kër gu mag amul fenn ci Sénégal.
Mais amul fenn.
Loolu moom franchement dama naan ma ne leen non, café Touba bi, est-ce que même café Touba bi la?
Est-ce que xoolal nag, dafa am ay yoo xamante ni gars yi dafa am ñu ko mën.
Ah, bi ma naan kër gu mag daal neex na.
Am na ñu ko mën de. Café Touba daal am na ñu ko mën.
Nañ dem seetaan clip bi daal di dellu siwaat léegi.
Ñu seetaan ko dellu si.
Lii ku ci nekkul ay ku ci bokk.
Kon nag ñu ngi ci 18 safar boo xam ne ni ñëpp a ngi koy waaj, ñëpp a ngi waajal li nga xamante ne rek moom mooy màggal Touba gi, màggal ga nga xamante ne lu jara màggal la, bu jotee àdduna wër nga këpp, fu waay mënta nekk da koy waajal daal di ñëw nag. Ñaata mu nekk aussi wuy ba am solo ci bernde yeeg yooyu noonu.
Moom daal man fi ma gën a neexew mooy ba ñuy tijji Masalikul Jinaan.
Macha Allah.
Mu indil ñu woy boo xamante ne bañ ko tegee ñëpp seen xol yi dafay neex, mais heure bu depuis heure bu génnee rek, Mouhamed Niang sa xol day sedd ci moom.
Macha Allah.
Macha Allah, programme boobu ma demoon sax d'ailleurs moo ko waroon tëgg, mais mujjeewul ñëw ndax ñu ne dafa xaw a tawat. Ñu ngi koy ñaanal mu jóg ak jàmm, ndaxte màggal gi dañ lay soxla.
Ah oui, ah oui.
Di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ngi nekk Ndindi, di nuyu soxna Astu Mbàkke mu sëñ Jili Fata, waaye tamit di sargal bu baax a baax soxna May sëñ Fallou bu Baye Karim ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy taalibey Baye Karim nekk ci biir kër ga.
Sam papa ju baax jooju.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Boo demee mu berndeel la, booy ñibbisi mu yëkkati xaalis bu bëri jox la.
Ndeysaan.
Ah, donc moom it ñu ngi koy ziar lu bëree bëri. Dama fa mës a dem, mu ne ma damay seetaan sa émission horaire bi. Ma ne Hii.
Ndeysaan.
Après mu nettali ma benn émission bu ma demoon defi ji si mère boobu, ndeysanam, la reine du Sipo. Mère boobu moom it génn na àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te ko xaare ko àjjana. Baye Abdou Karim mu may nettali émission, mu ne ma soxna soosu ku ma naw la. Kon mooy wane ne rek bu ñu toogee fii nañuy xam bu baax li ñuy wax ak li ñuy def.
Ñoom kilifa yi dañuy seetaan, parce que heure boo demee rek am na ñoo xamante ne ni tey jii dañu fay dem, mais da ngay defee ne xamu la, mais soo yeggee rek
Effectivement, man dëgg fa Yàlla, waa saa yu ma demee daf ma yóbbu ca kaw, ñu berndeel ma, bu may ñibbi.
Ñibbisi mu yëkkati xaalis bu bëri may ma. Kon maa ngi koy ziar lu bëree bëri. Nee na man maay caatam ma. Donc Pape, maa ngi lay ziar, di ziar ñi fa nekk ñëpp, jaajëfal leen lu bëree bëri.
Ndeysaan. Waaw, boo ñoom boo ma ko mayee rek, ma daal di dugg biir kër Soxna Mbacke Serigne Ismaïla Gaynde Fatma. Waa kër Gaynde Fatma tamit ma leen di nuyu bu baax a baax. Bu ñu fa duggee du ñu mën a génn parce que ñoom ñëpp suñuy xarit lañu. Ñoom ñëpp suñuy wëllëre lañu. Te ñoom ñëpp ñu sopp, ñoom ñëpp ñu bëgg. Te doo fa dugg ba génn nag te duggoo ci kër gu mag, comme ni nga ko waxee ci résidence ba. Ñuy nuyu maam ñoom maam Mor, di nuyu bu baax a baax waa kër gi, waa kër sëñ Mountakha. Waaye tamit bu ñu tuddee soxna sëñ Mountakha, tudd ki nga xamante ne moom la ñëpp bëgg, moom la ñëpp sopp, muy soxna Bali. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Moom tamit ñëpp la yemale, ñëpp la boole njaboote. Donc yàlla na la Yàlla defal li nga Duggee nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi fa Ndindeeg biir Touba ak Mbàkke, ñoom ñëpp ñëpp ñu sopp.
Amiin yaa rabbi, amiin. Waaw, mu nekk nag Jurbel. Jurbel nag laay dem. Nee naa leen kër gu mag, café Touba ba ma fa naan amul fenn fenn fenn. Ñaatam ba ma ne leen mbaali kase café Touba.
Boobu doo fay demati, danga may tàggu. Ma daal di lay dugal ci résidence boo hôtel boo xamante ni alal la. Résidence alal.
Macha Allah.
Madame Silla moo fa nekk, ñoom Xaadim Silla. Résidence boobu alal, xam nga alal.
Waaw, xam naa.
Waaw, mi ngi doog a am Sénégal. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom Mais kër gu mag daal, kër gu mag la.
dafa lew nekk tegu si. Non, kër gu mag ñaatam, man damay conseiller sénégalais yu bëri, mais alhamdulilah, parce que tamit télé loolu lay jëriñ. Nga def dara, nit ñi dem ba découvrir ko, ñu ko xamul woon ñu bëri daal di fay dem, commencé léegi di fa dem di ko découvrir li fa nekk ca kër gu mag. Boo fa demee tamit nga daal di dem nag fi nga xamante ne mooy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, këram gi tamit macha Allah, boo demee ñu xelli la café nga daal di naan.
Café ga nga fa naan daal amul fenn.
Non, café gi amul Teen yi fa nekk tamit amul fenn.
Daa am lu mu rax.
Donc Waaw, café Touba, café Touba bi daal pour man.
daa am café ak café. Dëgg la.
Mu ngi kër gu mag Njaareem. Boo fa demee daal di nga naan café boo xam ne ni moom bokkut ak café yi nga xamante ne ñu ngi koy naan.
Ah, bu ma demee kër Mouhamed Silla ca Touba dama koy naan.
Man naan naa café Touba bu dem naa Touba naan ka café.
Bu ma demee kër Junior Cissé Lo damay naan ci café gi. Bu ma demee kër Mouhamed Silla damay naan ci café gi. Xam nga café mooy boobu moom il faut ma découvrir ko.
Non, dama nga découvrir ko. Te li may wax nii, ñi nga xamante ne yàgg nañu dem foofu yépp, bu ñu demee ba ñu xelli la café gi,
di nga xam ne am na lu mu am na lu mu rax.
Waaw, goût bi daal di nga xam ne macha Allah.
Est-ce que du xorom polleek ay yooyu noonu?
Non.
Ay jar.
Non, en tout cas daal am na Am na daal différence ñaatam, xaw ma lan la, mënuma expliquer lan la, mais xam naa ne daal am na différence bu waaw bu mag a mag a mag a mag.
ay xottu butéel.
Bi ma demee kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu xellil ma ko, ma naan ko, man a dama ne ma ne ah non, parce que café bi may naan Touba, man café Touba bi ma bëgg a naan daal ba léegi naanu ma ko. Ñu ne ma tey ngaa naan rek.
Nga ñam ko rek mu doy waar.
Non, man naan naanaat naan naanaat ba may ñibbisi, man leen lan mooy différence bi? Ñu wax ma café dañ ko def jar, def xorom polle, jeex na, loolu kese la. Man leen kon café bi dafa barke.
Dafa barke.
Waaw, dafa barke. Peut-être nag aussi teen yi fa nekk, ndox mi aussi.
Xam nga loolu tamit wax naa la ko.
Waaw, xam nga nag boo duggee ci kër gu mag, teen bi ah jigéen du ko root.
Macha Allah.
Waaw, donc góor ñi rek ñoo koy jël root ko, te ndox moom la ñuy defaree.
Ñun daal, ñun Sénégal dañoo am chance ba ñu Yàlla boole bàyyi ñoo kër diine yu baax.
Macha Allah.
Nit ñu mag ñu baax ñu am diine yi fi ne. Yàlla bàyyi leen ñu fi nag ak seeni doom ak seeni sët ba tey ñoom ñu nekk fi yore puso bi te réerul benn yoon. Yàlla nañ fi gën a bàyyi.
Amiin.
Ba ca kanam ak kanam. Bésal fu ñu jëm.
Ah, léegi dañuy bàyyi suñu El Hadj Malick, ah El Hadj Mao Cissé, sama chéri Makka bi.
Réalisateur. Proposé.
Waaw, lu muy proposé moom ak Khadija Dafe.
Waaw.
Xam naa Khadija Dafe nag, xam nga soose yi bu ñu yeewoo ñoom fajar lekk ñu moonoo rek du ñu nekk.
Luy moonoo?
Moonoo.
Waaw.
Mooy mooni, mooy fonde.
Fonde.
Waa, ci soose moonoo lafta moonoo Khadija mam.
Bu ko di jëfandikoo yow kese de ko indi de ñu koy séddoo. Parce que man it damaa bëgg fonde.
Khadija dafa naanagul fonde bi moo tax.
Ah, man bëgg naa fonde. Rawatina fonde mboq bi nag man moo ma gënal.
Mooy pël Fuuta bi ñuy jaay.
Nañ ma dimbali di ma ko jaay. Ñun dafa am ku ko doon jaay sunu kon jékki-jékki
ñëwatu. Pourtant am na maire bu koy jaay fii ci buntu bi, yow balaa ngaa ñëw day fekk mu jeexal.
Day jeex.
Waaw.
Dinaa jox Pierre léegi mu Dinaa jox Pierre léegi mu may kii.
Est-ce que xam nga cere mboq aussi noonu la neexee. Non, boo léegi man dinaa la jëndal. Naa la jëndal tegal la ko fii, boo ñëwee ma jox la ko. Maaw nañ dem seetaan benn clip Assane Ndiaye daal di dellu si waat.
Assane Ndiaye weex tàll indil ñu jàmm ànd ak Raf Prod. Ayca.
Actuellement mi ngi ñuy seetaan ak jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi seen biir kër yëpp, nekk ci waañ bi, ñii ñu ngi ci biti di bale di raxas, ndax xam nga taw bi tooyal na fépp. Bu góor ñi xëyee gàddu seen saak.
Eau de javel yi tey moom day jar moom.
Ñun bala ñoo ñëw daal di raxas bale donc
Maa la wax ah booy balaa ngaa dugg raxas say tànk ba mu set ak eau de javel. Sama genre gi nga xamante ne moom mooy loolu. Maa ngi nuyu kooku di Oumou Seck, ma ne ko préparé, incha Allah dinañ la fi dalal. Parce que moom tamit nekk na gawlo boo xam ne gawlo bu mun woy la.
Dëgg la.
Bu yow xoo rek nga daal di ko, ndax xam nga da ngeen xaw a am trait tuuti, mooy Oumou Seck, je sais pas si tu la connais.
Man kat waaw.
Waaw, Oumou ayo tamit macha Allah, voilà, da ngeen xaw a am trait, mais yaa ko dàq nag. Xam naa moom may reetaan, yaa dàq Oumou Seck. Ah gawlo Oumou Seck, inchallah min beltima e ma, wat préparé tan mami nodde men mbaɗama ɗo en invité, parce que mi wayrima yiide, mi wayri ñamde laccire haako. Di nuyu kooku di honorable député Anne Marie madame Sow. Ah, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri, nuyu waa Kidira, daal di dem nag ba Nouakchott di nuyu kooku di Dieba ak kooku di Ouray, jaajëfal tamit sama doom boobu nga xamante ne moom mooy Julde. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar lu bëree bëri. Maawo, foo ñu yóbbu?
Maaw, fu ñu jëm?
Ah.
Nañu am fu mu ñu yóbbu rek, ñu daal di àndandoog ñoom. Gis naa couleur yu bari, vrai très coloré. Donc xam naa ni Njoogu Afia muy nuyoo borom dreadlocks yi, Baye Fall bi ci Médina. Kon nag du ñu def lu dul àndandoog moom, parce que génne na son bu bees, bu dee moom la ñu ak fàtte naa son ba ak Nara. Ñoom ñaar son bi ñu génnee def ne nañu dellu si waat suñu ay valeur, parce que valeurs yi bu ñu ci dellu see rek lu bëri duñ ko fàtteti. Mu daal di jël nag tiktokeur yi bàyyi leen ci son bi, ñoom ñoo def li nga xamante ni moom mooy chorégraphie yi nekk ci biir. Waaye Bessel dafa am loo xamante ne tey jii dañ ci war di dellu si waat, mooy réseaux sociaux yi nga xamante ni dañuy jël sa àdduna, jël sa vie yépp di ko doxale ci biir. Woy boobu loolu la ëmb. Donc mu ne nañu dellu si waat xel yi, nañu xalaataat. Bu ñu xalaataatee aussi këru diine yi dafay dugg, parce que ñoom it looy def yaa ngi koy wax léegi, dañuy seetaan loo wax, ñi ngi lay dégg, te xam nañu exactement li nga xamante ni fa la Sénégal toll ak li nga xamante ni moo xew ci biir réew mi. Kon di ci bàyyi xel Bessel dafa am solo.
Waaw, ñaatam ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne àdduna moom bu valeur amul, kersa amatul, ngor amatul, est-ce que àdduna amatina valeur?
Déedéet, amatul sens.
Waaw, amatul sens comme ni nga ko waxee. Donc yaakaar naa ne nit il faut que nga, parce que ku amul kersa ñaatam, surtout pudeur, nit bu amul pudeur amul loo ragal a def ci àdduna. Waaye soo amee pudeur rek dina am lu bari loo sóoraale, dina am lu bari loo xam ne tamit da nga koy ragal. Ba pare nit lu muy def rek natt ko ci sa bopp ba pare.
Bilaay dëgg la.
Waaw, natt ko ci sa bopp, nga xalaat ne yow lii li may def diw wala li may waxal diw, si fekkoon man la wala sama papa wala sama yaay, est-ce que loolu dina neex? Bu boobaa tamit nag boo ko defee foofu rek yaakaar naa ne
di changé na, ndax yooyu am na ñu bëri ñoo xamante ne amatuñu sax envie def dara, wala ñuy am na ñoo xamante ne nag seen yoon nekku ci, ils vont toujours continuer à faire ce qu'ils ont à faire.
Parce que ils savent que loolu, parce que du loolu moom mooy àdduna ñaatam. Parce que bu fekkee tamit boo xoolee comme li ñuy wax tout le temps, bu ñu la nettalee histoire yenent yeeg histoire saxaaba yi, fi ñu jot a jaar, li ñu jot a daj yépp ci àdduna, teewul seen mission ñu continuer ko ba Yàlla jëlee leen fi. Yaakaar naa ne nit ku nekk tamit loolu, man je dis tout le temps que nit il faut nga am sa conscient tranquille.
Dëgg la.
Sa digganteeg sa borom.
Boo ko amee rek, après da ngay mën a dund.
Merci.
Dund
sa diggante, sa conscience fi muy tranquille mooy sa digganteeg sa borom. La ca des nag amul problème. Yàlla mi ñu sàkk sax, moom mi nga xamante ne moo ñu sàkk sax, des fois xam naa dina xool mu ne ay man sama jaam yi.
Moo tax ma ne la Bessel, ndax yaa ngi julli sax nit waru koo laaj nit, parce que booy julli yow la ak sa borom.
Borom.
Ndax yaa ngi julli yow la, ndax yaa ngi woor yow la ak sa borom.
Woor yaa ngi Yoonu kenn nekku ci.
Yoonu kenn newu si. Et puis ni ngay doxalee
Ba pare rendre compte kenn, même sa yaay bi la jur ak sa papa bi la jur, doo leen rendre compte. Donc sa borom subhanahu wa taala moom rek ngay rendre compte, amul keneen koy rendre compte ku dul kooku. Yàlla suñu borom moo ñu sàkk, moo ñu moom, mais moom si jëmmu boppam sax dafa maandu. Donc ñun tamit war nañu maandu. Nit koo xam ne daal, nit ku nekk, je me dis que daal lépp looy def jiitalal sa borom.
Assumer ko.
Waaw, assumer, non, assumer ko, mais tamit booy def xalaatal ne ki nga xamante ne mooy borom bët bu rëy bi mu ngi lay gis, loo def, loo waaj a def, loo deful xam na ko.
Ak la ngay waaj.
Waaw, léegi moo tax nag yow boo xalaatee ci kooku, yaakaar naa ne di nga delloo si sa xel, daal di jéem a essayer, kenn mënu nag, mais ñu essayer nekk ci droit chemin bi nga xamante ne suñu borom moom la ñu digal ñu jaar ci. Àdduna nag moom ak jafe-jafe, daanu, jógaat, sanguwaat, poussiéraat, këppwaat, mais tout le temps rek yow amal sa conscience bu tranquille digganteeg sa borom, te nga xamante ne àdduna fii rek la.
On en parle parce que Sénégal dafa toll ci jamono boo xamante ne dafa dañ ñu bëri sa sooy waxtaan ak ñoom ñu ne non, Sénégal dañ ko war a cuubaat. Voilà, wala ñu tas ko, ku ne jël sa wàll daw.
Ni suñu sang bu tedd bi waxoon rek, réew mi dañ ko war a sang. Gis nga seen wax yi.
Wax yi ñu doon wax tey, non, ñoom dañ ko gisoon, dañuy gis loo xam ne ñëwagul. Donc tey lañ doon wax ba ñuy naan réew mi nañ ko sang, nañ ko sang. Xoolal tey bu ñuy wax, des fois yow doo jëlee fi ñuy waxee, mais de fur et à mesure ñuy dem, at yi di dem, ngay ñëw.
Au fur et à mesure ñuy dem, affaire yi day ñëw.
Day ñëw, ngay soog a comprendre que ne
comprendre lu bëri. Donc yàlla nañu Yàlla taas ci seen ay barke.
Amin ya rabbi, amin, amin. Donc di wax rek Sénégal aussi, lu mu bon bon, am na lu ñu Yàlla baaxalee, am na loo xam ne Yàlla may nañu ko, nañu fexe rek ñu bañ koo perdre, ñu téye ko fukki loxo ak juróom. Ñun ñëpp nag ci la ñu bokk, parce que moom kuy wax aussi ñun suñu bopp lañ ci jiital, ñun ñi ñëpp ci la ñu bokk. Waaye yal nañu Yàlla may jàmm, Yàlla suturaal ñu, jàmmal àdduna bi. Moom moo ñu sàkk, ay jaamam rek lañu. Moom moo xam li gën ci ñun. Yal nañu Yàlla defaral jàmm ci àdduna bi, ñu yéenalante nag jàmm, ndaxte jàmm buñ ko yéenalantee rek, yaakaar naa Yàlla dina wàccee yërmandeem ci
Dëgg la, Yàlla day wàccee yërmandeem Bessel. Et puis di wax rek ni ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Nit ñi yemuñu, waaye dëpp nag du wees. Nga xam ne li nga nekkee du dëgg du yoon, nga dellu si waat. Loolu aussi kenn bañu ko. Et puis di wax rek ni ñun dañuy am mbégte chaque jour toog jàkkaarloo ak yéen, ak téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ne ñooy internet yi taamu Télévision Futurs Médias.
Waaw, nañ dem, nañ dem.
Wala jeexagul?
Non, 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 des na tuuti rek. Ñaar tey da nga yàkkamti de, xanaa da ngay dem togg añ.
Daaw ñu toog ba heure bi de, damaa xam li may wax de.
Ah, nañ dem seetaan jaamaan. Xam nga jaamaan tamit nag, ku wax màggal Touba sa xel dafay daal di dem ci moom.
Dëgg la, dañuy dem Diourbel.
Ayca.
Seeti leen rek, dellu si waat.
Ndax woy yu am solo yi, clip yu am solo yi nga xamante ne rek da koy def si li nga xamante ne rek moom mooy màggal, waaye nag ci ki nga xamante ne mooy Seexul Xadim.
Dëgg la Bessel. Kon nag kooku mooy Jaamaan bu Express ànd ak ki nga xamante ne mooy Ahmada. Ñoom tàmmal nañu ko depuis un moment, à chaque fois bu événement bu mel ni amee religieux jëm ci Touba, ñu daal ñu koy génneel benn single boo xam dina mën a accompagner les pèlerins, waaye tamit accompagner gars yi nga xamante ne ñooy soppee Bamba. Je pense que am na ci solo lool, day tax gars yi gën, tax na gars yi gën ko bëgg, tax na gars yi également gën a sopp li nga xamante ne moom lay def muy musique. Actuellement mi ngi doon préparé wu, je pense que avant màggal gi waroon na dem États-Unis dellu si waat. Kon Bessel, ñu daal di ànd ak téléspectateurs yi rek di am mbégte bu baax a baax a baax. Am na benn
Waaw, balaa boobu rek ñaatam dafa am koo xam ne ni moom ak doomam, kooku di Fatou Cissé ak Serigne Saliou. Ñoo ngi noonu nag, ñoom ngeen di gis ci affiche bi. Depuis foofu di 23 juillet la ñu quitté fi nga xamante ne moom mooy Mbour, ñu disparaître, kenn gisu leen. Numéro téléphone yaa ngi foofu ñu ngi ko Affiché, voilà, si télé bi, si écran bi.
Ñu ngi ko affiché.
Mun ngeen woote ci 78 402 63 14, wala ngeen woote ci 76 925 33 69, wala ngeen woote waat ci 77 257 39 58. Képp koo xam ne rek gis nga leen, nga woote ci numéro yi nga xamante ne moom ngeen di gis ci seen suufu écran bi. Ñoom nag Mbour la ñu jógee woon, Mbour la ñu déparé woon. Booba léegi nag ñaatam kenn gisu leen.
Dëgg la, mi ngi tudd lu am lu doy waar la te day Mi ngi tudd Fatoumata Cissé ak doomam Serigne Saliou Ngom.
am di bari si dëkk bi ñaatam. Ngom.
Porté disparu depuis dimanche 23 juillet 2023. Kon nag képp koo xamante ni gis nga leen wala fo seen photo ngi nii ci écran bi, nga contacter 78 402 63 14 wala 76 925 33 69, 77 257 39 58. Bessel, yàlla na leen Yàlla nit.
Amin ya rabbi. Donc yal na leen Yàlla nit ak ñi nga xamante ne dañoo jot a réer yi ñëpp te kenn gisu leen.
Dëgg la.
Ñaatam tàggatoo.
Tàggatoo Bessel, di am mbégte rek bokk ak yow plateau bi, waaye am mbégte jàkkaarloog téléspectateurs yi ngir bégal leen, yaakaar ne li ñu leen jox neex na leen. Beneen yoon lay dàq incha Allah. Je vous donne rendez-vous tout à l'heure ci Radio Futurs Médias, 17h 18h, 17 18, comme ni ngeen ko taamoo, la descente. À tous et à toutes, restez avec le programme de la Télévision Futurs Médias. Bégte ànd ak ki nga xamante ni mooy Nabou Création ci robe bi. Yéen a ma koy laaj boobu ba léegi. Mu ngi mën ngeen ko dem seeti mu defal leen ci, am na ci yu baax, ay patch yu beneen yu bees, ndax bi yàgg na. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm Bessel, di nuyoonte téléspectateur, di leen wax à très prochainement ci Télévision Futurs Médias.
À jeudi. Incha Allah.
Bàyyi ma.
Merci beaucoup kooku di Ndiatta, merci beaucoup technicien yi ñu àndaloon, kooku di Mao Cissé, Khadija, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ak kooku di Daouda David. Ah, mu kontaan si moom lu bëree bëri. Tey ne woon naa la du ma la fàtte, David. Donc jaajëfal leen, di leen wax rek ngeen daal di wéy ak suñu programme, di leen jox rendez-vous incha Allah jeudi. Waaye balaa boobu nag di ngeen am li nga xamante ne rek moom mooy waajal màggal bi, ni ñu nekkee di ko defee saa su ne at bu jot ci Futurs Médias. Di ngeen ci ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sekk waxtaan boobu. Kon jërë ngeen jëf, ba jeudi incha Allah.
Bëgg naa leen.
Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujum ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
الحمد لله مولي العيس وسفري.
Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabii waladi abdillahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, déwénati leen. Bés biñ doon seenu yegsi na, muy 18 fan ci weeru safar. Sëriñ bi waxoon ni sababu aybati an Allaha arada an anaala minhu jaa wa an akoona shafian li xawmi wa an akoona xaadiman fi dawmi. Nangul gi ko sunu borom nangul ak daraja yim ko ci defal tax na mu ni saa su yegseetee ñu ñëw santale ko si Yàlla. Bés boobu nag mooy 18 fan ci weeru safar atum 1445, ren jii di dëppoog altine 4 fan ci weeru septembre 2023.
Mbokk mi, noonu bés baa ngoog safar, incha Allahu taala, ak Télévision Futurs Médias. Xam ngeen ni dara du leen ump li xew.